بسم الله الرحمن الرحيم. مؤسسة روابي المدينة للإنتاج والتوزيع تقدم.
طلع البدر علينا من
الجزء الثاني من أناشيد المدينة. أداء فرقة زهرات طيبة.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. هللت يثرب تشدو وازدهت كل البقاع، ولقد مدت ذراعا من ثنيات الوداع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. رحبت حبا بطه فرحا لما أتاها، وارتقت عزا وجاها مذ دعا للحق داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. فرحا دقوا الدفوف وقد اصطفوا صفوف.
Ak ñoom Alaaji Samb teewuñ ci bàyyi ba ñoom dañoo bokk ci mbir mi ñëw. Ñaar ñu la yebal ñoo ko ci teewal. Pape Ibba Samb bu Pape Alaaji Samb waroon na ñëw, waaye tamit dañ ko yebal mu teewal magam mu àndal. Pape Ibba Samb nag, li tax ñu patronné ko bis bi, ci famille bi la bokk. Cadre la bu ñëpp xam, cadre supérieur la ci université de Dakar, mooy directeur INSA bu Thiès, responsable politique la ci benn parti bu nekk ci terrain bi. Xëy na bokkuñu moom parti, ndax loolu mënul nekk, ab famille ñëpp bokk parti mënul nekk, waaye ñu ngi liggéey ci politique. Ñu bëgg a woon ñoom bokk, loolu tax ñu woo te fas yéene ko jàppale ci ko lu mu mën, ndax xam na ni dañu jàppale li mu mën. Benn ñun benn parti la am pour dundal nit ñi ci jàmm, islam pour jàng ak jàngale. Loolu tax ñu jiital ni sunu maam bi tax ñu naan Càmbeen ba dëkk yi ñu dëkkal yëpp respecté ñu. Boo demee Sàkkal, Ndiig, Yaay Dakar, Taïba, Massa, Njaambur yëpp xam nañ lan mooy Càmbeen. Xam nga li nga xam ne du dara lu dul ñu woo su mag ñëpp mobilisé leen, wane ni sumb nañ ko te àtt ñun. Kon bëgg nañ ku ne dugal ci loxoom, dugal ci loxoom ci ñaan, dugal ci loxoom ci poosam, dugal ci loxoom ci yóbbu fa doomam mu jàngee ko, dugal ci loxoom ci encadré dëkk ba mu nekk dëkk bu baax, dëkk bu tekki. Dem nañ ba toog ak mag ña, ñoom ñëpp ñu teg seen loxo suñu loxo, ñaanal ñu, jël terrain bu yaatu teg suñu loxo. Am na fii benn nit ku baax bu jiite benn ONG, jàppale nañu ba commencé nañ fa gas benn teen ci place lañu tabaxee. Ñoo ngi yaakaar leneen ak leneen ak leneen, bëgg nañ fa tabax jumaa. Daañu jàng maam yi nekk Càmbeen yëpp, kenn ku ne ñu wutal la benn page boo xam ne ku fa dugg xam maam bii mooy kan. Maam yi ma jublu la mooy maam yi sëy si Famille bi te santuñu Samb, Tabaru Yaasin Daara Fall am Umu War ñeneen ñu mel noonu ñëpp, kenn ku ne ñu wax fan nga jógee, te sa cosaanay famille, yaay kan, ba li ngay dugg ci famille bi, ba nga xam ñan famille la suñu famille jóg leen def. Parce que man mën naa xam sama maam bi santul Samb, waaye ma réere maamu sama mbokk mii bi santul Samb. Loolu lañ bëgg mu rek suñ ko boolee def ko benn genre livre, dugal ko ci internet, site bi daan bëgg balaa yàgg. Bëgg nañ def ay colonie de vacances, xale yi nekk Dakar nga xamuñ lu dul football ak musique ak fo. Bu vacances jotee dañuy jël leen daw ak ñoom dem ca àll ba, defal ko ñoom ay colonie de vacances, formé leen ci islam. Islam nag la wax, islam bi ñëpp bokk, formé leen formation bu baax, jàng leen alxuraan, yar leen ñu jël ak seen i parents. Dem nañ ci tool yi ni bis bu toll nii ñu ko def, organisé ko mu egsi fii, te jublu ni ngeen ci jublu mooy dañoo dégg ay kaas yu wër Sénégal di tasaaroo. Xaw ma kaas de la ngeen ko tuddee, ñun kaas yooyu la ñuy concurrence. Xale bu am 2 at ñu jël ko yóbbu ci benn kaas di ko jàngal fecc ak kaas ak musique. Ne loolu lañ bëgg. Kon ba mu demee ba tey dañ gis ni dellu ginnaaw metti ci côté civilisation daf ñu dal. Suñu économie dafa daanu, lañ daan dund ci jàmm ak ci bànneex nekkatuñ ci. Suñu di gërëm comité d'organisation bi nga xam ne nelawul woon guddi, nelawul woon bëccëg, ñu ngi doon liggéey ba tax lii egg fii. Di sant suñu mbokk yi conférence yi war a ñëw, te di xam ne Oustaz Dame Ndiaye war nañ ko baalu àq ñun ñëpp. Mais benn conférence lañ programmé woon, muy Oustaz Cheikh Aliou Diouf, mais dafa gàttal ñu ba ñun demuñ ca moom wax ko ba mu programmé leneen. Bi mu xamee ni programmé na leneen, ma gaawoon, parce que dañoo xamoon rek am na moom relation yu baax, ñu jàpp ci relation yu baax yi, heure bu ko waxee la ñëw ba mu programmé boppam feneen, ñu téléphone Oustaz Dame, mu ni du ma ci teg baat, xat na waaye dinaa ñëw, te noonu la ko defee. Mi ngi nii, Yàlla na ko Yàlla fayal. Maa ngi jégalu ñëpp ci guddal bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
شكرا لله البسيط ولا قلدنا ذاك ولا قضاء ذاك. عليكم مرة أخرى. Ñoo ngi jéggalu, comme ni ñu ko waxee woon rek, ñu jël kàddu gi tey jox ko Sëriñ Mansour Samb, mu ubbi Ahmed Dame Ndiaye. Xam naa saa bu ubbi dañ leen wax tuuti ci ay jaar-jaaram, ndax ñun ñu toog fii man ko xam. Su ko defee mu ubbi Sëriñ Dame Ndiaye. Mansour Samb, xam naa su ñuy wax histoire am dinañ ko xam bu baax, ndax fi mu jaar fépp noo ko ànd, man ñu taxaw ak moom. Mansour Samb mu ngi juddoo Tiwaawan, ci quartier bu ñuy wax Kouly Ndigal. Mu ngi jàng Alquran al Karim ci sëriñ bu ñuy wax Alxaaji Malick Diop, muqaddam Sëriñ Mansour Sy. Mu jàng fa lu bare bari ci ay téere yu bari yoo xam ne duñ toog di ko tudd fii. Mu continué njàngam ci biir Tiwaawan ci sëriñ yi nga xam ne nekkoon nañ foofu, ku mel ne Sëriñ Aliou Ndiaye Arut, jàng na foofa Arut. Arut mooy way ku muy jàngale way ci arab. Mu continué jàng na ci ku ñuy wax Moussa Diop fiq ba xam ca lu bëree bëri, ak ku mel ne Serigne Birane, jàng na fa ay téere yu bëree bëri. Mansour Samb, bu ñu jógee Tiwaawan dem na kuy wax Fass Touré, yàggu fa. Mu jógee Fass jàng fa lawal, maanaam xalil, man ñoo koy wax loolu, te mooy fiq bi nga xam ne mooy dernier fiq presque ci Sénégal. Ku ko jàng rek ci suñu niveau fiq bi ci Sénégal, mën nga ne jeexal na ko. Bi mu jógee Rufisque nag la ñëw fii ci capitale bi Dakar, daal di commencé waat deuxième dundam, te mooy jàngale ak gëstu. Mu commencé di jàngale, di gëstu, di xóotal ak gëstoom, ba ñu bari xam nañ ko léegi ci mouvement boo xam ne ñu ngi leen tuddee al Ibadu Rahman. Ibadu Rahman kenn dootu ko laajte ci Sénégal. Nekk na te am na ca cër bu rëy a rëy bu ko fa ràng. Mansour Samb mu ngi jàngale ci benn école bi wax Daaru Muxti.
Ca Parcelles Assainies unité 6. Ba léegi sos na beneen internat boo xam ne mooy Kër Massar, ñu tahfiisul Quran, tudde ko Hidaaya. Programme nga xam lii may wax. Kon tey jii nag Mansour Samb ñu ngi toog seen kanam, fas yéene wax tuuti rek ci conférence bi ndax dafa xat. Saaru ubbi lay doon rek. Kon bismillah, Mansour Samb, ñu lay jox kàddu bi.
Salaam ala rasulillah. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Xam naa li duuf ci ndab yi dafa xaju ci mbana bi. Ni ko suñu mag, suñu nijaay présenté sànq, mooy li ñu tax a jóg mooy, te suñu papa wax ko léegi, mooy sof teg suñuy tànk ci mayeef bi nga xam ne moom lañ fi fekkoon. Su ko defee nag, ngir loolu am, moo waral ñu woote penc mi tey. Loolu it ñi nga xam ne ñoo jóg pour dundal ko ak yu mel noonu bëri na ci torop. Kon ab tund la wu yaatu, comme ni ko Cheikh Ahmad doon leerale. Su ko defee nag, kon du dundal anasabal irqiya rek moo ñu tax a jóg, loolu tax noo jóg. Mais li ñu tax a jóg mooy dañu nekkoon di ñoo xam ne ca démb dañ leen xamoon ci jàng ak jàngale. Mu mel ne dañu dem ba loolu di bëgg leen lu gën bari léegi ci jeunesse bi, yitteel leen rek dem liggéeyi Italie, Amérique, ñëw. Te nag wiraasa bi ñu am, benn wiraasa gënu ko rëy. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax naan: man axadahu axada bi xawwin waafir, al ulama warasatul anbiya, ila axir al hadith. Borom xam-xam yi ñoo ñi doon yonent yi, ñoo yor wiraasa bi. Mu ni nag def nga doon sax ci alal wala ci, mais yonent moom kenn du ko doon ci alal ak yoon. Nee na ci xam-xam la ñuy doon ne. Te ndono ku mënti doon nag, bu fekkee ndono xam-xam la, nee na ka jël ndono xam-xam ga moo jël la gën a rëy. Donc ci xam-xam boobu sama yëkkati sama gopp, ma ñaan ñi ci des yëkkati seen gopp, ñu dugg ci tool bi tàmbalee bay. Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Jéggal ko. Maa ngi fàttali parce que dafa bokk ci ñi gëm ni soldaaru l'islam la. Saa suñ ko nee jugal rek dafa war a jóg. En 97, 1997, du ma woo téléphone ni ma suma waajur bu góor dafa génn àdduna ay boori 4 heures du matin. Ma woote Thiès, ku ñu wax Oustaz Aboubacar Diop, ñu bari xam nañ ko ci saa ay, Yàlla ko Yàlla jéggal te yërëm. Bon, bi ma ko ko waxee, fekk benn waxtaan bu ñuy amal ci lycée bu Tivaouane. Fekk waxtaan woowu Cheikh Ahmad Dame bi moo ko waroon def. Yàlla dogal moom it mu am ngant bu jàmp, ñu ne Babacar Gueye kon yaa ci sës. Mu doon ñëw ci dëj boobu ma leen wax. Ba mu egsee ba foofu, buñ ko ko xamalee, dafa bàyyi dëj ba nekk ci waxtaan ba. Ba mu nekkee ci waxtaan wi ci tool boobu, foofu la daanoo. Fa mu daanoo foofu ca la génne àdduna. Donc kon noonu mu wuutoo woon mbokk moomu nga xam ne dafa amoon ngànt. Mbokk mi ñu woo ko ci saa si mu nekkoon ci yoon, ñu ne ko ñëwal, yaa koy uutu. Ahmad Dame dañ ko fekk ci yoon, ni ko ñëwal, yow uutu Cheybatu Amdi Diouf. Am na ñoo xam ne buñ leen nee ñëwal uutu diw, dañ naan waaw, buñ koy programme nekkoon naa fi. Donc loolu njàngale bu am solo la, bu rëy rëy la. Gëm ni bu ñu demee ba soxla kenn, Ahmed moo ngi fi, Aboubacar mi ngi fi, ku suñu xel njëkk a dem ci moom rek moom lañ naan ñëwal. Bu ñu demee ba dernier moment mu am ngànt, ku suñu xel njëkk a dem ci moom lañ ko naan ñëwal. Kon al ustaz, jazakallahu xayran. Incha Allah maa ngi delloo kàddu gi ba nga sottal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fu ñuy wax Medina Boye ci région Kaolack, école ko arut amuñ daa arut Kaolack. Bi mu paree moom Dame Ndiaye, mu tukki ci réewu arab yi. État bu secondaire am maa ko defee fële Algérie. Bi mu paree foofu mu dem ci université Bagdad, maanaam Irak. Mu jàng fee ci faculté bu économie, génnee fa licence maîtrise. Kenn ku nekk xam na ne licence boobu bu kawe la. Bi mu paree foofu mu dellu si ci réewam Sénégal, mu dem ci École normale supérieure pour formation. Bi mu paree.
Ñu naan la waxal góor gi papa, naan la waxal jigéen gi yaay. Nga naan yaay ku jigéen ki, naan papa ku góor gi. Dem ba xam ne ñu xamal la ne ñaar ñooñu la jur. Waaye amul kenn ci ñun ku négocier borom bi ne ko man kat baay bu tudd Muhammad laa bëgg wala Ibrahima. Baay boobu Day mokkal Alquran, mën a jàng, wala yaay ju tudd Amina. Amul kenn ci ñun ku négocier Yàlla ba mu ba d'accord ak moom ci xeetu wayjur bu mu lay wutal. Kenn ku nekk rek da ngaa juddu am ay wayjur yoo la jur. Suñu baaxee tekki yiwe nga sant Yàlla, bu ñu dee ñu xaw a yaafus nga muñ ko. Kon kenn du dara ci juddoom. Kon nag kenn ci ñun amul droit di tiitaroo juddoom, ndax kenn du dara ci sa judd. Nit la muy am droit tëgg ndëndëm, tëgg dënnam naan maay nangam, da cay doon dara. Yàlla mel ni ku mer ne ko génnal sama kër, fa innaka rajim, dàq naa la, toroxal naa la, foo mën a jëmati torox toroxtaane topp la. Iblis na ko du ci dara, du ci dara, man maa ko tey, maa ko bañ. Li wér te wóor mooy lenn rek laa lay ñaan: waa jii nga bind nii ci façon boo daawul bindee, ndax koo xam ne ba nga koy laata bindee da nga koo yëgle, ba nga ko bindee ba pare nga ne nañ ko teral su jotal ko. Kii nga bindee ci façon bii te gënul kenn, ndax maama ma yées ci maam yi. Man Iblis tey soo ma mayoon jot ma toog fekk moom bañ a dee léegi, loo bëgg mu def ko dinaa fexe ba du ko def. Yàlla ne ko may naa la ko. Foofu la danger bi nekk, mooy contrat bi Iblis ñaan Yàlla te mooy toog fi topp Aadama ak njabootam, lu ñu liggéey mu yàq ko, Yàlla da ko nangu. Iblis da ko dalee boobu nag maa ngi lay ñaan na àgg ba ci bisu dekki. Yàlla ne ko déedéet, du ma nangu mu àgg ci bisu dekki ba, ndax bu boobaa doo mos dee, ci bisu dee ba lay yem, nga dee ko ñëpp, ma door a régler say mbir. Jataay boobu jeex, séance boobu jeex, féete boo Iblis Yàlla mer na ko. Malaaka yi am na lu leen jaaxal, la jaaxaloon Iblis jaaxal na leen, même bu fekkee ñoom ñemewu ñoo def la Iblis defoon, parce que malaaka mu tëmoon Yàlla. Ñu laaj Yàlla ñaari laaj, ne ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ñun daal li ñu jaaxal ci li nga bëgg a def mooy dañoo yëg ne waa ji fa mu jëm bu fa eggee mën na faa yàq, mën na faa tuur deret, te ñun day wax dëgg Yàlla ni nga ñu bindee tax na mënuñoo yàq, mënuñoo tuur deret. Mu mel ni dañoo bëgg a wax Yàlla ne ko ñun ñoo gënoon a mérito représenté ci kaw suuf. Loolu lañ wax Yàlla indirectement. Yàlla ne leen jëli naa leen, jëli naa leen, inni a'lamu ma la ta'lamun. Léegi danaa leen tontu. Mbir mi ñaara leen ci jaaxal: benn bi wax ngeen ko, benn bi da ngeen ko nëbb. Danaa tontu ci bi ngeen wax, danaa tontu ci bi ngeen nëbb. Bi njëkk ci li leen jaaxal mooy da ngeen a defoon ne ki gën mooy ki gën judd, te yéen yéen a gën juddu Aadama. Ma di leen xamal ne man Yàlla, critère bi ma may doomu Aadama mu cay nattee ki gën du juddu, ndax ab juddu kenn doonu ca dara. Kon lay tax nga gën say nawle leneen lay doon lu du judd. Loola nag man Yàlla désigné naa mu nekk xam-xam. Muy benn, danaa ci dellu si. Ñaareel bi mooy li ngeen wax ne bu demee day yàq ak di tuur deret, mais loolu maa ko bëgg noonu, ndax ku mun nga yàq su defaree amul mérite, ku mun nga yàq bu defaree amul mérite. Ki am mérite mooy ki mënoon a yàq defar. Kooku moo mën a tëgg dënnam ne man jàmbaar laa. Ñu ne ko lu tax? Mu ne damaa mënoon a yàq te defar. Mën a yàq defar nag, tëgg sa dënn ne jàmbaar. Aadama jàngal ko ay xam-xam. Wa allama Aadama al asmaa, la Alquran wa asmaa moo gën a yaatu ay objet. Téere tafsir yu bëri boo dee da ñaan béjjën laat, sémmiñ laat, paaka laat, jaasi. Non, non, asmaa gën naa yaatu lool. Asmaa mooy xam-xam bi déterminé esprit mbir yi, mooy ay tur, mooy bokkul ak musammayaat. Asmaa moo gën a yaatu musammayaat.
Ba mu pare mu woo malaaka yi ne leen léegi nag nañ wax ci wax ji. Mooy yéen da ngeen a def ne yéen a ko gën, man ma ne leen gënu leen ko. Léegi nag ngëneel mooy gën a man gën a xam. Léegi kaay yi seet yéen ak Aadama ku ci gën a xam. Mu woo malaaka, malaaka yi laaj leen hébreu yi, mënuñ koo xam parce que jànguñ ko. Mu woo Aadama, Aadama wax ko, Yàlla jël suñu maam Aadama ne kon moo gën ndax moo gën a xam. Foofu laa jëm soo loolu moo intéressé ci li ma doon wax yëpp. Ndeke kon ñun lu nekk sañ nañ ko ba mu des ñàkk jàng. Ndeke ñun nit lu nekk sañ nañ ko ba mu des ñàkk jàng. Ndax su fekkee ne suñu maam Aadama li muy juddoo juddoo ci lu suufe ci bëtu mbindeef muy ban, Yàlla teg na ko ci kaw malaaka yi, parce que nee na malaaka yi nañ ko sujjóot, nañ sujjóot. Lu tax? Parce que moo leen ëpp xam-xam. Kon surtout suñu maam Aadama amul droit ñàkk jàng, wala boo xamatu ko boole Aadama. Loolu mooy problème bi. Moo tax ruslu na, ruslu na ci képp kuy tuddee nit, kuy tuddoo nit ngay ñàkk jàng. Ndax mooy yow donn la sa maam, te kenn gën te yées ki nangu la nuroog maamam. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon su njabootu càmbeen jógee yëg ne ñoom nitu xam-xam lañu woon, danaa ci dellu si, danaa ñëw léegi ci discours Imam Ali ak fan la tolloo càmbeen. Ñu yëg ni ñoom ñàkkoon nañ lépp ba mu des xam-xam. Ñu jàpp ne xam-xam bañ amoon dara gënu ko. Ñu dellusiwaat ne tey ne bu ñëpp indiwaatoon lépp bàyyi xam-xam ñu gedd ko, ñun xam-xam la lañ soxla, nañu delluwaat te lañu jëlee woon suñu nawle. Ma ne loolu yëg ku ñu yëg noonu maam Aadama rek moo tax ñu ko. Kon dañ cee war a farlu, mais dañoo war a wut ku leen di jàppale. Loolu moo tax yonent Yàlla Muhammad lu yéeme la, mbokk yi. Xoolal ñaari yonent yi seq nit, kii mooy maamam bi ko jur, kii moo tëj nubuwa. Aadama la Yàlla njëkk yónni, yonent Yàlla Muhammad la Yàlla mujj yónni, sallallahu alayhi wa sallam. Aadama la tax mu borom bi convoqué malaaka yi ñu sujjóote ko, mooy daf leen a gënoon a xam. Kon ku sujjóot ci moom da ngaa war a xam. Mais yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu amee 3 at lu jiitu Yàlla yónni ko. Ñàkk jàng war na fii. Ku nekk am droit ñàkk jàng war na fii. Kon su ñëwee ba léegi juróomi kese ma ne laa bàyyi la di la seetaan rek comme mun coow dara, waaye lay ko moom mënuloo ko bee layee. Jullit laa, jànguloo, mënuloo ko bee layee. Te itam sama baay jàngaloo ma ci doyu ci lay. Sa baay ñàkk gi la ñàkk jàng dana ko réglé, waaye yow itam bi nga demee ba nekk mukallaf, sa ñàkk jàng yaa koy réglé sa bopp. Parce que kenn ku nekk ci ñun ba mu demee ba mu nekk mukallaf, la mu yëgoon ne baayam war na ko def ci moom te defu ko ca, te mu koy jëriñ ci àdduna, moo ko defal boppam. Bu dee kuñ jàngalul métier mu jàng ko, bu dee kuñ jàngalul commerce mu jàng ko, bu dee kuñ jàngalul mbay mu jàng. Sidna Abubakar ci ñi dimbali la, feeñal na ko ci ay taxaw yu bëri bëri, bala maa ñëw ci Imam Ali. Te dégg si kilifa lu am solo. Xoolal keroog sulhul Hudaybiya, sulhul Hudaybiya, keroog àdduna naroon na tukki. Bu jigéen dugal woon loxoom ci mbir mi, àdduna tukki. Moo tax damay wax jigéen ñi ne ñëpp a am droit nekk yéefar ba mu des jigéen. Jigéen ñi ñëpp jullit lañu war a nekk. Lu tax? Parce que ñoom ñoo tax lislaam bi yàquwul. Dafa am ñetti jotaay yoo xam ne lislaam mën na faa yem keroog bu jigéen dugal loolu loxoom jox. Yeneen yi du ma ko wax, benn bi lay wax, bi ma toll nii lay wax, mooy keroog sulhul Hudaybiya. Sulhul Hudaybiya mooy lan? Yonent bi gàddaay na Makka ci force, ci bundaxataal, ñëw Medina, am fa tuuti jàmm, di préparer état islamique. Te ba ñuy jóge Makka seen bagage yëpp lañu ko bàyyi woon, ndax dañoo nëbbatu bi ñuy génn. Ñu dem ba nëbbu Makka, ndax fa la juddoo, amuñu feneen dul moom. Yonent bi bëgg lu neex saaba yi, ne leen ren da ngeen dem Makka, da ngeen umra ji. Saaba yëpp kontaan.
Ndax kenn ku ne ngi xaar bàyyi xel lan ko bàyyi woon te ba mu koy jógee bu woon koy bàyyi mu koy bàyyi ak kattan. Ñu ñëw bu jublu Màkka, jublu Màkka di ko séen di noppalu pour tuuti rek mën a dugg ba Màkka. Quraysh yëpp yónnee délégation ci ñoom ne yant bi xamuñu looy fexe de, xamuñu looy fexe, waaye sa tànk lay jël bu fekkee jëm Màkka, bu ko càmmoñ bi fekk see rek ñu ngi sa kaw. Yonent bi ne waaye dimbali leen mooy man ko xuloo indi ma fi, xeex indi ma fi, te da wax dëgg Yàlla fii laa dëkk. Si bàyyi ko. Kon chance benn la am mooy mu wax ay njabootam ñu ne ma ko fi duñ ko laaj tax. Moo tax bépp kilifa boo xam ne njaboot da nga yor ba leen boo leen santee la dara ba leen ko def nga wax leen lu tax, yow amuloo njaboot booy boo ko topp doo baax, doo teg lu baax, doo teg. Mais c'est dangereux. Comme le c'est trop. La ma waxoon ne ñëpp mais bu jot jotagul ñu ne ko non non, fii loolu daal moom wax dëgg Yàlla moom. Seydina Omar lu ci gën a tàng ñemewul yonent bi ne li léegi nekk li ci moom ak la bi yëpp ak yàgg li nekk nekk yonent bi bu jëlee bu noppee kenn du ko jege bu sévère comme ngay moo tax ba mu sévère Seydina Omar ñemewu Seydina Abubakar la ñeme. Léeg-léeg nag mu ak Seydina Abubakar ne ko waaw may yow sa waay xanaa du ñun ñoo nekk dëkk. Seydina Abubakar ne ko waaw. Mu ne ko xanaa du ñoom waa Makka yi ñoo nekk ci ay caaxaan? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, lu tax sa waa ji ne dañuy dem ba déwén? Mu ne ko li mu yonent dafa sallallahu alayhi wa sallam, c'est trop fort. Mu ne ko li mu yonent dafa moo tax Seydina Abubakar ci ñi gën a dégg yonent bi la ko, parce que loolu wax yëpp moom li mu yonent dafa, parce que li mu yonent dafa mooy li mu ci xam-xamul loolu te bu ko waxee ñàkk. Kon nañ ko dégg rek ba caax bëggee fàq yonent bi dugaat ci xayma bi fekk sa soxna si yiw. Moo tax fu góor ay jigéen a ko fekkal ne soxna si saaba yi alku ne soxna si ne ko alku waaye mu wax lu waay mu ne ko alku ne mu ne ko lu tax nga wax lu garaaw noonu, yow daa war a waxee noonu. Mu ne ko waaw, daa war ko waxee, mais tey jii laa ko waxee parce que man li ma boole woon ak ñoom mooy di leen digal ñu def, te tey li ma leen digal bañ nañ ko, te man ku ma sant boo bañee am. Ah, loolu mooy secret d'état, raison d'état, li ñu tuddee raison d'état, nga xam ne kenn du laaj nu mu def, nga xam ne ñu groupe bu néew ko rek keroog foofu la état bi tolloo. Soxna si ne ko toogal, yonent bi toog, mu jox ko ndox mu naan. Mu ne ko leen gént gis ci mu duggaat Makka, nga dem ba wax leen ko ne leen da ngeen dugg Makka, ànd ak ñoom yow la ko ba seen Makka, nga leen nañ dem nit ñi loolu dafa gis. Waaye nag li muy gis lépp lu moo xam ci wax wax naa ko, xuli naa dugg def naa lu nekk ñu bañ rek. Soxna si ne ko da ngay bàyyi wax ci di jëf, ndax lu wax mënut bu jëf ñëwee man. Mu ne ko loolu ko wax, mu ne ko génnal wax comme mu umra bu wootoo umra bi yàqu day nit génnal wax rek ñu xam ne jaaxal ko. Yonent bi daal di génn c'est trop fort. Soxna yi déglu leen baax nga yéen amu leen fa nekk ay yéefar, yéen jullit rek ngeen war a nekk, ñu nekk jullit yu jàng rek ngeen war a nekk, bu ngeen dem rek du baax. Yonent bi génn woo Bilaal ne ko tooyalal mu tooy, mu ne ko wax mu commencé di ko wax, saaba yi di wur ba mu wóor la ne yonent baa ngi woote, ñoom ñëpp ñu dem woote ñu ngi ko. Loolu lu am am solo la. Man maa ngi doon wax ci comprendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la lay teg. Imam Ali bii mooy wax ku comprendre yonent bi. Léegi nag tomb bii ñu doon wax léegi te mooy importance bu jàng ak jàngale, lan la ci Imam Ali wax, loolu moom lay tëjee.
Les faux bi bu tàggee nit ñu ñëw ci ustaas bi laaj ko ay affaire ñu mun ko xam, ustaas bi ne xaw ma ko, ñu ne ah kii kay xamul dara, ñu wuti beneen ustaas. Imam Ali ne waa jooju nangu woon a jël àlluwaam jàng, nangu am sëriñ.
Yaa Xuwayb, al ilmu xayrun min al maal wal ilmu yaxrusuhu yaxrusuk wa anta taxrusu al maal. Mu ne ko Xuwayb, xam-xam moo gën alal. Soo mënta boole ñaari, wutal xam-xam, ndax xam-xam da lay wattu, da lay garde, da lay sauver, te yow yaay garde alal. Alal soo ko amee yaa koy garde, dootoo nelaw.
Xam-xam soo ko amee moo lay gàtt nga nelaw ba xandoo. Almaalu tanqusuhu nafaqa wal ilmu yazku ala al ifa. Mu ne ko alal soo ci tibbee joxe mu wàññeeku, xam-xam boo ci tibbee joxe mu dolleeku. Wa samiu lmaali yazulu bi zawalihi amul diinun yudaanu bihi. Yaksibu l insanu altaata fi hayatihi wa jamila alxudusati bada wafatihi. Mu ne ko xam-xam mooy mbir mi, xam-xam ay affaire, wuti ko. Xam-xam soo ko amee, loo wax nit ñi ñu def ko booy dund, soo faatoo ku la tudd wax yow lu rafet. Wal ilmu xaakimun wal maalu maxkumun alayhi. Xam-xam ay atte, alal la ñuy atte. Yaa ko may halaka xuzaanu al amwaal wa hum axyaa wal ulamaau baaquuna ma baqiya dahr ahyaanuhum mafquuda wa amsaaluhum fi lqulubi mawjuda. Mu ne ko ku may halaka xuzaanu al amwaal wa hum axyaa, ñu wut alal ba am ko te nanguwuñ cee joxe, ñooñu ñu ngi dox waaye dee nañ. Imaam Ali ne ñi am alal ba am ko te nanguwuñ cee joxe, ñooñu bu ñuy dund dee nañ. Aywa, ayaanu mu ne waaye nag wal ulamaa baaquuna maa baqiya dahr, borom xam-xam ñoom fekk àdduna ngi fi, ñoom ñu ngi fi. Ayaanu mafquuda, danañ dee ko ñëpp de, borom xam-xam dana dee ko ñëpp, ñu dem suuli ko mu ñëw mu seey nëb, mu nëb seey. Waaye nag wa amsaaluhum fil quluubi mawjuuda, seen jëf, seen jëf ya ak seen photo ya ñu ngi ci xol dënn bi, duñ ko fàtte mukk. Kan moo mën a fàtte ci Sëñ Tuubaa ci Sénégal? Kan moo mën a fàtte ci Alaaji Maalik? Ana kan mooy xaar loolu? Kenn mënut koo xaar mukk. Moo leen borom xam-xam yi fàtte, kenn ku ne sa tur ci xol nit ku ñu tudd nga xam. Mu ne haa inna haahuna la ilman jamma. Mu tëgg dënn bi moom Imaam Ali. Léegi ndeysaan fii xam-xam bu bëri wax na dëgg mooy baabul ilmi, yan bi ko wax. Mu ne ah fii xam-xam bu bëri, law asabtu lahu xamalatan, aka neexoon ma gis ko ma ko jàngal. Ñu déglu baax la ñu ko wax nii, fii fu garaaw la fi mu wax fi mu toll nii fi Imaam Ali wax. Mu ne ah xam-xam bu bëri aka neexoon ma gis ko ma ko jàngal. Mu mel ni ko ne ah yow rek dëkk bi yëpp yéen a mujjee jàng. Mu ne balaa asabtu laqinan gayra mamunin alayhi. Ankay gis naa fi xale yu neex xel ñu bëgg a jàng, mais wóoluwuma leen. Ah, Imaam Ali mu ne ankay gis naa fi xale yu neex xel ñu bëgg a jàng, waaye wóoluwuma leen. Ndax lu tax? Mustaamilan alata diini dunya, xale yooyu bëgg a dund dong tax ñu bëgg a jàng, bëgg fu ñu dundee dong moo tax ñu jàng. Imaam Ali moo aw munqaadan li xamalati lxaqi laa basirata lahu fi ahyaai, déedéet, wa mustadhiran bi niamillahi ala ibadi. Ak benn waay joo xam ne bëgg tiitaru dong, fu ne mu conférence fa ñu naan ko ñenn ne yaa foora, loolu dong tax mu bëgg a jàng. Kii bëgg a dund rek a tax moom, bii bëgg dara rek, bëgg ko ne yaa tax a jàng ci yow rek tax mu jàng. Waaw, ayo wa bi xujjatihi an awliyaay. Ak koo xam ne li tax muy jàng mooy lu mu diingate wala Yàlla yi daw, bëgg kokk wala Yàlla yi daw moo tax mu jàng. Imam Ali moo ko wax fii, du ko wax léegi junniy at laa juróom la, mu mel ni tey la wax. Mu ne am kay am na ku mu jàngal, mais ki mu mën a jàngal wóolu, parce que kooku kenn la ci ñett yi. Benn dafay jàng ngir bëgg a tuur te xam-xam ëpp na loolu. Ñaar, day jàng ngir bëgg a tiitaroo. Ñett, day jàng ngir bëgg a diingal wax Yàlla yi. Imam Ali nee na waaw, aw munqaadan li xamalati lxaqi la basirata lahu fi ahmaihi yanqadixu shakku ila fi qalbihi li awli aaridin musibati. Mu ne am na keneen koo xam ne nag moom Jàngal 10 at du passé fi mu yemoon, parce que yow lay jàng, jàngul lay jàng. Waaw, moom dafa moom wóorul boppam ci dara. Moom dafa ne ñu koy jàng rek mu nekk ci kanam, waaye moom warut a jàng. Mën naa ñëw rek di jàng si, waaye day jàng si pour dina déglu rek. Ay sa waay yaay njàng lu mu jàng nag mën naa nekk ku siiw, ku ñëpp xam, ku yiw, ku ragal Yàlla, muy jàngale ñëpp xam. Mën naa am ku ragal koo xam ne ñëwul feeñ, waaye ku ko jege mu defar la. Nee na ñooñu moom lu jamono rafet rafet la ay jàngkat ñaar yoon la leen di am. Maa jàngale te nangoo feeñ ñaata la di ñu nangoo jàngale, xam, sell, ragal Yàlla, jëfe, nangoo feeñ ngir Yàlla, ñaata lañ bëri. Waaye na ulaay ñi nëbbut fees dell ak xam-xam, fees dell ak leer, waaye ragal Yàlla tax ñoom ñu feeñ, ñu nekk ci ruq yi, fan lañ nekk? Imam Ali mooy laaj. Tax diggante nekk jullit ak am yaqin xaj xaj de, boo xasee am yaqin nag dootoo nekk jullit yëpp. Yàlla na Yàlla defal. Ñooñu bu fekkee seen jëmm yaa ngi am nañu itam, seen ruu yaa ngi ci kaw asamaan, ulaika xulafaaullahi fii ardi. Nee na ñooñu ñooy xalifa Yàlla ci suuf si, ñoom rek ay xalifa nag, ñooñu rek, ñoom dong ñu jàng, jëfe, xam, sell, ragal Yàlla, ñoom rek ay xalifa. Keneen ku mu xalifa dañ laa tuddee xalifa rek, ñoom ñu dong xalifa boobu lu ñu laax boobu la ñu. Ulaika xulafaaullahi fil ardi wa duaatu ila diinihi, ñii dong nga mën a woote ci diine Yàlla. Ah, shawqan ila ru'yati, mu ne aka neexoon ñu xam ñoom fi nekk, aka neexoon ñu xam ñoom fi nekk. Yàlla na Yàlla boole la ak ñoom. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Jërëjëf. Laa fi wala sallat laka wala xamal idaka Sëriñ Ahmed Dame Ndiaye. Xam naa contribution bi ma waroon def du ma ko def ndax guddi na, damay jox al ustaaz Mansour Samb rek mu jaar ci, waaye moom ñëpp a déggandoo, xol yëpp tooy nañ fa tabaarakallah sama xaaliqin. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Kon al ustaaz Mansour Samb ko mu toppal.
Waaw kay, am na ko lettre bu ñu bëgg a jàllale, comme ñu jox ko ñu doon kàddu bi, incha Allah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Association pour la renaissance et le développement de Thiambène, loolu mooy tur bi nga xam ne moom lañ duppee association bi, ARDT. Dañ ma santoon ma jàngale benn bataaxal bu ñu bindoon d'abord ci nasaraan. Ñi ngi ko waroon a def balaa ñuy commencé, wante xat-xat bi ak yaatam bi moo taxoon. Kon ñu gaawantu rek, comme ni waxtu bi daa xat, ñu jéem ko jàng, après tënk ko jox mbokk mu tënkal leen. Chers frères, chères sœurs, au nom de la famille Samb dont nous sommes tous originaires, nous vous adressons ce message. Conscient que seule l'unité et le retour aux sources fondatrices du village de Thiambène sont le piment de la renaissance et du développement de notre village natal, nous tendons la main à tous ceux qui, de près ou de loin, peuvent et doivent apporter leur concours à la réussite des objectifs de l'association, qui sont, premièrement, raffermir les liens de parenté, de solidarité et d'entraide, promouvoir le développement intégral du village, impliquer les ressortissants dans l'effort de développement local, et enfin lutter contre la pauvreté et l'ignorance. Considérant que l'œuvre du développement étant toujours une entreprise de longue haleine, tous les membres doivent être persuadés que le succès des activités et projets sera collectif ou ne sera pas. Aussi, tout en gardant à l'esprit que les valeurs de civilisation qui ont toujours marqué la vie et l'œuvre de nos prédécesseurs, à savoir la quête du savoir, le jom, le kersa, le diisoo, etc. Cependant, la sauvegarde de ces valeurs familiales ancestrales ne saurait résister à l'assaut des perversions diverses de notre temps sans une bonne éducation religieuse de base. Aussi, Avons inscrit dans nos actions prioritaires, premièrement, la réhabilitation de la vocation éducative du village avec l'édification d'une école coranique qui portera le nom de Dara Serigne Thiambé. La construction d'une grande mosquée, de la grande mosquée du village, sans oublier, entre autres projets importants, comme l'édification d'une case de santé. Et pour finir, la présente conférence est le prélude à une stratégie de recherche de moyens et financiers, matériels de l'association à laquelle nous convions toutes les bonnes volontés. Nous vous remercions de votre attention. Qu'Allah vous bénisse. Mbokk yi, lii benn bataaxal la rek boo xam ne ni mbokk yi, la commission pratiquement sensibilisation ñoom ñoo ko bind joxoon donc kon voilà. Xanaa ñu jaar ñaari tomb yi. Ñaareelu tomb bi mooy dañu sant aussi ñu remercier ñenn ñi nga xam ne ñii ñu jëkke ko ci El Hadji Moussa Ndiaye, mooy maire de la commune de Yeumbeul Sud, bu nga xam ni moom moo ñu yombalal jotaay bi, bërëb bii ñu nekk di defee conférence bi. Ñoo koy remercier. Waa Association pour la Renaissance et le développement de Thiambène, ñu ngi koy remercier. Ñu ngi remercier Oustaz Makhtar Kébé, Oustaz Makhtar Kébé, conférencier, moom it teew na fi, ñu ngi lay gërëm. Oustaz Abdourahmane Youssouf Ka, rajo Dunia, ñu ngi lay gërëm. Association bi ñu ngi lay gërëm. Serigne Mayoro Sall tamit ñu ngi koy gërëm, comme ni ko président waxee woon. Bassirou Sarr ñu représenté Pape Ibrahima Samb ak Pape Iba Samb Assane, ñu ngi leen di gërëm yéen tamit. Iliman Samb ñi nga xam ne moo dëkk, mooy seen imam, muy dëkk fële sant Yàlla, moom tamit teewu fi ndax dafa tawat, waaye Mor Gueye, Oustaz Mor Gueye ma ne lële moo ko ñu teewal, teewal boppam, ndaxte nee na benn sànni benn picc ñaari, sànni benn xeer ñu dem ñaari picc la, moom noonu lay léegi. Oustaz Moustapha Kouly muy Human École aussi, ARDP, ñu ngi lay soxla, mais bu ñu la gërëm. Lépp Simat, Simat benn association la bu société civile bu nekk fële ci Guédiawaye, seen président teew na fi, Aliou Diop, moom tamit ñu ngi noonu, ñu ngi leen di gërëm. Loolu daal la mu santoon. Dañoo fàtte laaj ñu yónnee kayit yi fii. Waa kon incha Allah loolu ngeen door ko jàpp.
Xanaa li des ci waxtaan wi, mbokk yi, ndax ñoom ci mujj gi, waaye nag ñëw ci li nga xam ne mooy finalité bi tam li gën a am solo. Mbokk yi, al Oustaz Ahmad Dame Ndiaye yoo xam ci xam-xam mu nekk di benn sas wu rëy woo xam ni tey tax na suñu mbokk yi woolu fii. Loolu nag wax naa li may tàmbali ni mooy ndonal yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, te mooy nga xam ne lu gën a jafe mooy tàmbali def nañ ko daara càmbin mosul dee ba dootul fay jàng, waaye nag bëgg mu gën a dund te méngoog jamono. Defe naa ne démb bi nga xam mooy amutoon téléphone, amutoon oto, amutoon lu bëri bëri, mooy azima ba mu amoon, ba ñu amoon ñoom mag ñi doomu bi ixlaas ba. Loolu nag la ñu bëgg ñu jokkalante loxo, jaayante loolu ñu fexe mu am, ñu tàmbale ko ci jëf. Tudd nañ ci jàkka, xam nga loolu moo nekk payam aljana. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil janna. Mu ne képp ku tabaxal Yàlla jàkka, Yàlla tabaxal la kër ci aljana. Beneen riwaaya mu ne ku tabaxal Yàlla lu toll ni kaasu piccam përëntaan, lu mel ne benn birig, nga def ko mu sa participation ci tabaxu jàkka, Yàlla dina defal kër ci aljana. Am na leen lu ñu tuddee sadaqa jaariya, mu lim ko muy ñett: ilmun yuntafa'u bihi, xam-xam bu ñu jariñoo sa ginnaaw. Kon tey daara ji képp ku ci jàng ba tey jii, ña ko sosoon dañ am ci leneen la. Waladun saalih yad'u lahu. Sadaqa jaariya bi rek mooy li nga xam ne tey moom laay woo sama bopp di ci woo mbokk Yëpp te nag may ci sa wewu tànk. Kuy woote day fekk yow nga jiitu. Tey dinaa jox ay lu mat ñeenti ustaas yoo xam ne teew nañ te ñun li ñuy wax ñu gën ñu ko dund. Ku nekk ñu xalaatoon jox ko 2 minute, lu mat ñeent lañu: Oustaz Moukhtar Kébé, Cheikh Abdourahmane Youssouf Ka mu suñu naata moom fële ca Rasulullah, Oustaz Cheikh Tidiane Gueye, Oustaz Ahmed Lom Samb, Oustaz Alhaji Malick Samb bu jigéen a Waalo. Waaye ba dama leen di jox kàddu nag, dama bëgg ñu dugg ci jëf jooju, parce que junj woon naa taxawoon na, waxoon naa ne bëgg naa bu Oustaz Ahmed Dame pare ñu yëkkati suñuy bopp tàmbali tool bi. Loolu nag tey si tey damay jàng ci suba benn téere boo xam ni Oustaz Saïd Hawa moo ko bind ci dundullahi thaqaafatan wa axlaaqan, muy mbir yu bëri bëri yoo xam ne day wax lii mënul sotti te alal amut. Mu ne xam-xam mënul taxaw te alal amut, ndax téere yi ngay jàng, courant bi ngay utiliser, ndox bi ngay utiliser ak yeneen ak yeneen. Di ko wax ba ni même journaliste bi sax liggéeyam mënul dox te amul alal, même politicien bi liggéeyam mënul dox te amul alal. Amul dara ci àdduna lu mën a dox te alal amul. Kon bu ñu nee dañoo bëgg a gën a dundal daara Serigne Thiambène te alal amul, dañu nax suñu bopp. Bu ñu nee tamit dañu woo nit ñu jàppale ñu, muy président de la République, muy ministère yi, muy kilifa yi am alal, ñu mën ci doon te ñun suñu loxo dugg ca dara du sotti. May wax nag ni ñooñu nga xam ne am nañu askan ci dëkk bu tedd boobu, ñoom la ñuy njëkk a woo, ñi ci des doogu ñëw. Ma ni bàyyi ma kenn, ñi ci table rek, ñi toog jàkkaarloo ma rek, président association, kenn ku ci nekk damaa bëgg la mu génne, ñu def ko fi ma doog a jox micro bi incha Allah. Mbokk yi, nañu jóg, nañu jóg, na kenn tàmbalee fii ñu laal poos bi. Président léegi sa wàll, Oustaz Baye Ndiaye, yow sëriñ daara nga yow, comme que bàyyi ma conférencier bi, ñu ngi def taxaw ci mooy wax.
Dëgg la.
Ah, macha Allah, Abdourahmane ñëw na, jazakallahu xayr. Président ñëw na, macha Allah, barakallahu fiik wa jazakallahu xayran. Oustaz Cheikh Diagne ñëw ci yëf yi la, bàyyiwul kenn moo taxoon ma bëggoon sax ñu jóge ko sori balaa ñoo dem, même ñu jóge wàlla di kër Alaaji Loum. Jigéen ñi nag kenn daawul des dem ñu des. Est-ce que xam ngeen ni Yéen soxna yu tedd yi, sëñ Babacar daan wax naan far naa jigéen ñoom laa faral, macha Allah, ñoom ñoo daan njëkk ci lii joxe.
Am del défilé.
Xam ngeen lii ñu bëgg a dundal muy Alquran, jigéen ñi lañ ko njëkk a dénk. Oustaz Ahmed wax na ne Hafsa bu xam nga soxna Yonent bi sallam bintu Umar ibn Khattab, kaamil ba njëkk a bind ci jamono Abubakar Sadiq dafa indi woon discussion bu mag boobu.
Mais bu ma jëlee bii dina leer mais day weex.
Ci loxo kan lañ ko Ci soxna Hafsa lañ ko teg. Man xam nga ñoom ñu jug ñu wër mu laat ñu ñëw fii. Soxna Hafsatu kaamil bi njëkk a bind moom lañ ko joxoon. Jigéen ñi dégg yéen may wax, soxna yu tedd yi, Alquran bii ñu bëgg a dundal, Kaamil ba njëkk a bind ci loxoy soxna Hafsatu lañ ko tegoon, moo ko garde di ko garde ba ci jamonoy Ousmane biñ demee am ixtilaaf ci Alquran karim, kaamil boobu la ñu indi.
Parfois ngi yëngu de.
Kon loolu day tekki ni jigéen mën naa denc secret, bu leen kenn fontoo, jigéen mën na denc secret, ndax Alquran secret bu toll noonu jigéen a ko dencoon. Kon bu ñu nee nañu dundal daara, defe naa ni jigéen ñi kenn war a leen ci jiitu. Jazaakumullahu xayran. Mu des nag ñi nga xam ni peut-être am nañu yéene teyuñu ko fii, ñooñu dañuy ñaan na ñu ko yónnee mu ñëw, loolu moo des. Ñi nga xam ne am nañ indiwuñ ko fii, fan lañ koy joxe ji? Président yi nii, secrétaire yi nii, trésorier la kan la?
Ma nga nele.
Moo tax wax ne trésorier ministère des finances nga ñëw fii ñu gis ko, mu joxe adresse bu fixé boo xam ne képp ku am lu muy joxe ci daara Serigne Thiambène dama ko jox. Jazakallahu xayran, sa Cheikh Diagne indi na xaalis bu bëri.
Jërëjëf.
Fuqaraa yeeg masaakin yeeg bàyyi ma ci kenn.
Sama melokaan yi loolu suñu Cheikh Tidiane Gueye moom xanaa du ne sama goro moo tax. Ana mbokk trésor, ministre des finances. Dama bëgg ñu joxe adresse bu leer pour képp kuy joxe ak sa numéro téléphone, mu woo la ni la kaay jël si xaalis. Xaalis lañ soxla, xaalis. Al maalu wal banuuna zinatul hayaati dunya. Al maal, koppar lañ soxla. Allez, ñëwal joxe sa numéro ak sa lépp, wax ak yow, mi ngi nii sama jaay.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Kon ni ko Sëriñ Mansour waxee, liggéey bi dafay continuer. Xëy na am nañ fi teewoon yéene joxe woon loo prix. Léegi koo xam ne rek bëgg ngaa jokkoo ak association bi, bu bis bi passé tamit mën ngaa woote ci numéro téléphone 563 72 84, wala boo ñëwee ci unité 10, ci mu dendee ak unité 13, boo yeggee ci jàkka unité 13 bi nga xam ne moom la imaam Maguette Diakhaté jiite, boo ko laajtee Oustaz Mbaye Samb, moo koy war a benn école bu ñuy wax Hizbullah, école Hizbullah moom la Oustaz Mbaye Samb bii jiite. Boo ko yegsee, boo ko laajee loo joxe pour association bi, incha Allah dina yegg. Ñu gërëm ñëpp donc ci seen participation. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Man lii mooy sama contribution ci waxtaan bi.
Am na solo.
Dama bëgg ñu jóg ñu yëkkati garab yi. Gàddu leen ëllëg bi jublu ci mbay mi, tool bi mooy Alxuraan. Am na ñu tool bi mooy Sénégal. Gàddu leen ëllëg bi jublu ci mbay mi, tool bi mooy Alxuraan. Kon nañu gàddu ëllëg bu faral mbayef dina rafet. Jazakumullahu xayran. Xam naa ne bëgg naa jël lool. Kenn ku ci nekk 1 franc ba mu joxe, Yàlla ko Yàlla fulal, defal ko ko ay château ci àjjana. Kon ñu dox Oustaz Makhtar Kébé, incha Allah. Kon ñu ko ñëw Zahra Abdourahmane Youssouf Ka, kenn ku ci nekk may nañ ko 2 minutes. Su paree Cheikh Tidiane bi Ahmed bin Samb, Alhaji Malick Samb. Bismillah. Abdourahmane, tafaddal, musaamatuka maqbura huna. Soo ñëwaatee loolu nekk na ci rajo Dunya, macha Allah, ku ñu xam la ci kooram bi. Sàkkuwul kàddu yi, ñun ñoo bëgg mu soññ ko ndax ñoo bokk tool bi.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Ñu ngi leen di yéen ñëpp di leen siyaar. Ginnaaw bu ñu sante sunu Borom subhanahu wa taala ci baax bu ñu baax ba tey ci jotaay bi. Ko ji wattu leen njaboot gi ak famille bi ak mag ñi ñëpp, Yàlla wattu leen, sàmm leen. Famille da ba yàgg ñu kon Yàlla barkeel seen i jéego, barkeel seen i effort. Li Oustaz daa wax ci jigéen ñi nag, loolu dama koy feddali, sax ma ko wax ko léegi. Mooy jigéen ci lislaam toujours ndam rek lan mos a di ko koy ndam rek. Moo tax lépp loo yëkkati ci lislaam bëgg mu jëm ca kanam, na nga ko doole jigéen ñi, bu leen bàyyi ginnaaw, bu leen bàyyi ginnaaw du sotti. La ma koy tëjee mooy Imam Zahabi dafa wax ni mboolem ñi doon solo xadiis di ko nettali di ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da caa am ñu bare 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 ñu ca duggoon te wéruñu, di wax lu leen kenn waxul, di wax lu jógul ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, ñu tuddee leen al-waddaa'iin. Wala xadiis bu ñu solo wérul, seen fabrication bopp la. Imam Zahabi mu ni ñooñu ñëpp la ñuy bari bari di ay mbir ya, benn jigéen nekku ci, benn jigéen nekku ci. Mooy kon amul benn jigéen bu musa solo xadiis te fekk wérul. Jigéen bu musa solo xadiis rek lu wér la, ci yonent la ko jógee, la ko jëlee. Booy ne kanam ay junni junni yoo xam ni doon nañ solo seen néegi bopp yu jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Faaw ngeen taxaw ànd góor ñi. Te mooy ñu wax ni jigéen de bu ma nee lu jóge rek doy na, déedéet, doyul, doyul. Bu ñu bàyyi jigéen ñi ginnaaw, nañ jàpp seen loxo bi ànd dem. Ngeen jéggal lu ci jub ci borom bi, lu ci naan ci ñun la. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajmain.
الأستاذ لا كل ولا قل جزاك ولا قل إجابة. الأستاذ Cheikh Tidiane Gueye, bismillah.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di kontaan lool ci jotaay bu mel nii. Dafa daal nit ñu mel nii, man li ma ko am bëriwul. Nit ñu mel nii
Defe naa daal keroog bi sama bi tere Alxuraan laa ko am ak tey. Vraiment dégg naa lool ci rajo bi. Maa ngi ñaan Yàlla mu barke liggéey bi te mu dem kanam. Xanaa nag li gën a xam rek, comme ni ko mbokk waxee bu gàtt. Yonent bi ko mu ne: kun aaliman aw mutaalliman aw muhibban aw musaa'idan wala takun xaalisan fi dunyika. Yonent bi ñaan ñëpp da nekk ay borom xam-xam, wala ñuy jàng, wala ngay jàngale, wala nga bëgg ko. Juróom bi mooy ku jàngul, jàngaloo ko, bu ko jàngul jëloo ko. Yaakaar naa loolu am ci mbooloo mi. Mbooloo mi ñëpp àndee di jàng, di jàngale, di kilifa, di nëbb, te léegi mu taxaw. Ndax Yàlla lu mel ni ñu ngi doog a am. Alhamdulilah, waaye kon ñu ngi doog a ndax ñu doog Yàlla. Waaye doomu aadama mel na ne xalaat na yàgg na, ndax ki nga xam ne tey xoolal na trop, xam ngeen ne waxtaan ak ñaay bi, ñu ngi koy gërëm di kontaan ci moom. Am na ko mu waxee, waaye waxtaan wu am solo la. Gàtt na lool, wut na lool, waaye xam naa li mu waxal daañu ko dégg, daañu ko jëriñoo, daañu ko jëfee. Yàlla ko Yàlla fay, Yàlla ko Yàlla fay, Yàlla Yàlla may ñu dégg ko, jëfe ko. Waxtaan wi yàgg na lool, waaye li ko ci yéene mooy li ngeen dégg ko mooy li ngeen dégg débat bi day métti rek. Day métti de. Nii ngeen ne, te ñëpp di dem de, kontaan de, bëggante, dimbalante. Am na nag ay jafe-jafe, waaye dañuy ñaan mu jàll, dañuy ñaan mu jàll. Liggéey bu jafe la, surtout liggéey boo xam ne dafa alal, ndax alal dafa bëri lool ci gaa yi. Te itam nag, comme ni nga ko waxee léegi, mënul ñàkk. Te mbir maa xam ne mooy malaaka bi ñëw du ko def, ñun ñoo ko moom la war a def. Kon force mag ñi, ñu yaakaar seen ñaan mag ñi, di ci yaakaar Yàlla ndaw ñi, di ci sutura jigéen ñi seen takku. Mbir la moo xam ne xew na ci àdduna yëpp, xew na ci àdduna yëpp, moo tax booloo, ànd, jàppandoo, di tegandoo, di daanandoo. Alhamdulilah, Yàlla Yàlla jàppale, jërëjëf, ñëpp ko daan trop, alhamdulilah.
Jërëjëf, wa
Kon
président yaakaar naa Alxaaji Malick moo ko doon.
Kon Alxaaji Malick, jërëjëf, Rosso, bismillah.
الشيطان الرجيم. وصلى الله على معلم البشر نبي الهدى ورسول الرحمة وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على طريق الوجوب نتواصل الحديث إلى اللغة الأوروبية لضيق الوقت. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci yéen, di leen wax bismillah, ndaxte yëf yi suñu yëf la. Te dañu wax ni ku wàlliyaani sa kër moo tëggul. Mu mel ne benn tànt wala benn xarakaat du am qiima, du am valeur li nga xam ne moom la ñuy def, te mooy jéem a soqali, jéem a dekkal. Xam nga, wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma salih fa arada rabbuk an yaxruja kanzahuma rahmatan. Xam nga, góor gi dem te yëg ne ñeentam ci magam, mu jël àlluwa ja def ca secret ba, suul ko ca taatu sàkket ba, ngir xam ne ni ñun man ñu nekk foofu ci jamono booba, bu ñu gisee secret bi rek, sàkkal ko pexe te xale yi duñu jël seen ndono. Mu fexe ba suul ko bu xale yi màggee di jubal ci sàkket yi gis seen ndono. Mais ndono boobu tey dafa mel ne xale yi Càmbeñ ñu ngi koy bëgg a trouver, ñu ngi bëgg a yëg ni am na al ajdaad yoo xam ni suuloon nañ leen ay kanz wala ay kunuuz. Mu jot nag ñu war koo génne. Ndàmb la. Kunuuz yooyu delluwul lu dul ci xam-xam.
Maam moo xam ni maam mu mas a jaaxle ci moom la jëm, maam moo xam ni ku sa bët mas a xonq boo ñëwee bu nee allahuma Yàlla rus ko ca. Xale bi doon maam jooju te léegi dafa koy wuti feneen ak di cofental ba bosam. Xale boobu dafa mel ne war nañ koo delloosiwaat, xamal ko ni ko am na lu fi sa maam bàyyi woon loo xam ni moo gën. Léegi nag sunu mag ji baax ji Ahmed Lo, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale ak ñi nga xam ne ñoo topp ci moom pour ñu génnee kër kurus yooyu. Xam nga yonent Yàlla Zakariya bi muy ñaan doom, daf ni Yàlla mel ni Yàlla daf ni ko loo koy doyee, mu ni ko yarisuni wa yarisu min ahli min ali Yaqub. Danaa bëgg nga may ma doom joo xam ne daf may donn donn waale seeni maam waa kër Yaquba. Foofu lay dellu. Ba ca des mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, huwa alladi ba'atha fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qabl la fi dalalin mubin. Yonent bi xamul woon dara, sàmm la xamoon ak jaay. Xëy bis nag Yàlla xam ni dafa war a defal pénc, te ku war a defal pénc da ngaa war a xam. Mu ni ko iqra, comme ni ko mbokk mi wax. Kon ñun nañ delluwaat ci baati iqra boobu nga xam ne ni bu ñu gasee tuuti ci suufu Càmbeen gis jeexitalu daa yi nga xam ni suñu maam yi ñu ko daan soos foofu le, te barke moo ciy am. Ba ca des mooy sag bi nga xam ni am nañ ko ci réew mi, te mooy foo dem ñu la jiiteel. Yenn saay sax sama classe bi jiite te seen fatiha sax rafetul. Nañu fexe ba loolu ñu góorgóorlu def yitte, ndax koo tungoom mu sut la, te maam yi tungoom nañu, te Yàlla ko wax nee na sët yi donte defuñu li seen maam yi def itam, donte maanuwuñu comme seen maam itam, donte selluñu comme seen maam itam, dinaa leen yéegee ci seen barke maam. Alladina amanu wa tabaatuhum duriyatuhum bil imani alxaqna bihim duriyatihim ma alatnahum min amalihim min shay. Yàlla nee na donte sët bi deful li maam ci defoon, dinaa ko yittee yéegee ci barke maam. Ba ci des mooy Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, adduna bi kenn mënu koo jagal te jàngoo, laaxira mee kenn mënu koo jagal te jàngoo. Donc lu xew nañu fexe ba boole yépp incarné ko mu nekk benn kut la. Man arada dunya fa alayhi bil ilm, wa man arada al axira fa alayhi bil ilm, wa man aradahuma maan fa alayhi bil ilm. Yonent bi ne boo bëggee am adduna ju jag, jàngal. Boo bëggee am alaxira ju jag, jàngal. Boo bëggee sa lépp dox, jàngal. Boo bëggee foo dem ñu ormal la, simil la dàll, ormal la, jàngal. Ah, bu ko defee loolu ñu bàyyi ko xel ñun suñu miraasa, suñu ndono.
طه فرحا لما أتاها وارتقت عزا وجاها مذ دعا للحق داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. فرحا دقوا الدفوف وقد اصطفوا صفوف، أنشدوا من دون خوف حيث طاب الاستماع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. كل بيت فيه رحب ولطه الشكر أوجب، لم يؤدي للنزاع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
ناقة المبعوث تخطو وبأمر الله تهفو، حيثما ناخت وتجثو طاعة تلقي المتاع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
فأبو أيوب ضمت داره نورا تجلت، وبها الأفراح حلت واعتلت فوق التلاع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
فرسول الله جاء وعلى الناس أفاء، نوره كالبدر ضاء وسنا البدر التماع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
نشر الإسلام دينا، زاد في الناس اليقينا، فاستجابوا مسلمين، فاز من لله طاع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
نشر الهادي السلام والتآخي والوئام، فالتقى القوم الكرام ضمهم أسمى اجتماع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
قسم الهادي البشير بينهم مال النصير، دربهم درب المصير ليس فيه الانقطاع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
دولة